Bonjour chers amis internautes de la KSTV Sénégal, di kontaan saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen ci télé bu di site bu mag bi di KSTV Sénégal. Tey nag dañoo ñëwaat di waxtaanwaat ci wàllu site internet yi, parce que gis nañ site internet bi am na benn côté boo xamante ni c'est positif, on peut dire, am na benn côté boo xamante ni c'est négatif, mu ngi defar, mu ngi yàq. Te loolu mooy suñu thème du jour. Kon nag ñu doxantu nànk ci biir marché bi, gis askan wi, laaj leen seen ñàngat ci li ñuy gis des fois ci réseaux sociaux yi. Salaamaaleykum sëñ bi, ziar na.
Salaam.
Tur bi nan la?
Tur bi Palaay lañ koy wax de, mais Abdoulaye Guèye la.
Abdoulaye Guèye, Guèye Ndioro Bassi. Abdoulaye, ñu gis ni réseaux sociaux yi, des fois ñu gis ci lu positif, des fois ñu gis ci lu négatif. Tey en tant que jeune, en tant que citoyen sénégalais, ban ñàngat nga am ci loolu?
Ah, réseaux sociaux yi moom, ni ma ko gisee moom, instant bi doy na waar, ndax maanaam boo jëleen pourcentage, maanaam 99% yi duñ def lu am fayda, duñ ko wax. Ah, maanaam ci lu leen neex lañ nekk daal, ay wax yi amul bopp amul genn. Xam nga, am na nag ñu ci kii, waaye boo ko calculé woon 2% lay nekk, ndaxte tey boo jëleen par exemple ay wàllu ñiñ naa ay sëriñ, xaw may sëriñ lañ, xaw ma sax duñu sëriñ ndax.
Sëriñu réseaux sociaux yi.
Sëriñu réseaux sociaux yi, yaakaar naa li ma jaaxal mooy sëriñ moom, pour man Touba la nekk wala Tivaouane làqu, amut ak waa Dakar affaire. Mais ay sëriñ yoo xam ne dañuy xëy teg seeni bagage ci marché bi, bëgg a télé bu leen seet si wala benn privé muy wax ay wax yu amul benn njariñ daal. Loolu daal gëwma loolu daal, maanaam daal dañ fee nekk pour nax nit ñi rek, mais loolu moom amul benn njariñ moom.
Léegi ndaw ñi nga xamante ni dañu nekk ci réseaux sociaux yi di saaga nit ñoo xamante ne ay mag lañ, ay kilifa leen ci réew mi, ñooñu tamit ban xalaat nga am ci ñoom?
Li ma ci xalaat mooy état bi moo deful liggéeyam rek, mais réseau nga yor di saagawaate, pour ñu teg la ci yoon yomb na, pour ñu teg la ci yoon lu yomb la.
Mais yomb na comme.
Non, mais état bee ciy jóg, état bu ci jógee loolu mënul nekk. Yow sa téléphone bi sax boo ci waxoon loo xam ne nii jaarut yoon, war nañ laa mën a teg ci yoon. Waxantu balaa nag yow nga nekk ci chaque jour di ko wax, ñu lay seetaan chaque jour, ñu lay seetaan, bàyyi la ci biir nit ñi di la déglu, di la may bës ak ñi leen di seetaan. Loolu moo yàq.
Surtout ça, est-ce que nekkul tamit ñiy concentré wu ci ñooñu di leen suivre saa su nekk, di commentaire, ñoo leen di gën a may accès bi?
Waaw, mooy li ma la wax nii, moo tax ma ne la ñi leen di suivre di leen may ay points, xam nga, di dugg seeni post di leen xool chaque jour, ñu nekk ci moom di leen commentaire, dugg seeni TikTok, seeni YouTube, ñooñu ñoo leen may bës. Mais bu nekkoon koo xam ne ni xam nga ko, nga séen ko, zappé ko, kon du demee nii. Waaw, mais man daal lépp état bi laa jox tort, ndax xam nga tey état bi mooy lépp quoi. Bu mënoon bu xeexoon lenn li rek du fi am. Am na dëkk yu ñu gën a kii, ñoo fi gën a tuutale réew, te ñun suñu réew fi gën a ñàkk fayda ci ay wax ak i defin loolu.
Macha Allah, kàddu yi rafet na, Guèye Ndioro Bassi, lu ñu lay jaajëf lu baax a baax.
Noonu la demee, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Yàlla na réseau bi yokk. Yéen moom ay jàmbaar ngeen, waaw, ay jàmbaar ngeen, ay ndaw ngeen, yàlla na yàlla lafal cat daal.
Sa tagar rafet na, sa robe bu baax.
Merci, tuddee naa la ko yaay.
Kontaan naa yaay. Boo ñu gis ni Sénégal dafa doon réew moo xamante ne réewu teraanga, réewu diine, réewu lislaam. Tey ñuy dem ba gis yéen yi di am ci réseaux sociaux yi, mooy di waxante lu ñaaw, di xasante, di saagawante, ay kilifa di ay xale yu ndaw di leen saaga, di leen wax nag su dul noonu, loo xamante ni ko dégg tey da ngay rus. Tey en tant que waajur, ban xalaat nga am ci loolu?
Waa, salaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu di la delloo ziar. Waaw, loolu nga wax lu am la, ndax sunu réew mi fi mu nekk nii moo yàqu, te li yàq réew mi mooy xol yee njëkk a yàqu, ndaxte jamono ji métti na métti goo xamante ne ni muy man muy sama morom, benn waaju talatul njabootam. Te téléphone yi bu mu duggee ci Sénégal ba léegi la Sénégal yàqu, te fekk na xol yi yàqu, parce que yow ci sa bopp li nga mën a yar sa doom ci biir kër gi taloo ko, ndax yaa ngi uti lu mu lekk wala lu mu naan. Njàng mi metti na, amatul lekk, dund bi seer na, metti na, li metti ci dëkk bi bari na. Moo tax ba yan njaboot gi fi mu ne nii mu tëñu, ndax kilifa diine yaa ngi fi, ñaan yi bari na fi, daanaka moo ñu sauvé ci lu bari. Waaye nag ñun yaay yi ak ñun waajur yi dañu xaw a démissionné ci suñuy doom. Waaw, surtout maa góor ñi, ñu ci bari dañoo démissionné ci seeni njaboot.
Surtout loolu, ci loolu lay basé pour wax ne gis nañ des fois dangay gis xale bu jigéen bu ñu dugal photom ci réseaux sociaux yi, mu sol loo xam ne maar day taali wala mel ci anam boo xam ne tey jii même boo ko xamul doon sa mbokk, boo ko gisee da ngay jooy. Est-ce que tamit yar yi desul ci côté waajur yi?
Waaw, mooy li ma la wax rek, dañoo teel a démissionné ci xale yi, parce que yow boo nekkee waajur Li ñu sunu waañ ma ñun ñii li nga xam mooy ñooy yaay, li sunu waajur yi yaree mooy nekk ci kër gi. Buñ ne nee toogal nga toog, buñ ne nee bàyyil nga bàyyi, balaa ñu naan la toogal nga toog. Waaye ñun loolu léegi dañ koo talatul, ndax waajur yu ci bari dañu seetaan jigéen ñi, jigéen ñi di daw ba sonn, góor ñi ci bari da nga yor sa jabar mu di la muñal, nekk ak yow. Bu boo amul woon dara ba nga am dara nga war ko tey soutenir, téye sa njaboot, yaa ngi seeti leneen. Leneen loolu baax na parce que lislaam a ko santaane, waaye balaa ngay di seeti leneen da ngay yar li ci biir kër gi ba pare. Waaye du dund bu mat, du koddaay bu mat, du lekk, démissionné ci njàng mi, démissionné ci lépp. Loolu moo waral lii tey. Tey doom ji bu fippoo rek danaan tey force dinaa am. Am bi du liggéey la koy amee, nu mu ko amee baax na. Surtout suñu secteur bii muy Géejawaay gii ñu nekk, muy marché bu bees, dafa yàqu te jigéen ñu bari ñi ngi yàqu, te ci kër yi la ñuy yàqoo, génne ko ci mbedd mi. Mbedd mi yàqul kenn de, kër yi la ñuy yàqoo, doo koo génne ci mbedd mi, ndax da ngay xëy xëy dem wacc sa njaboot, sa doom xëy dem, xamoo lu mu uti, xamoo lu muy defi, mu ñëw yëkkati benn 5000 jox la wala benn 10 000 jox la, nga ne sama doom waaw góor, fekk na sa doom yàqu na. Xëy na danga ci teg bët di nga xam, parce que yaay nu mu mel rek doom xam na ko, nu doom mel rek yaay tamit xam na ko. Waaye dañuy nëbbalante ci lu bari, nañu bàyyi nëbbalante bi te yee xale yi, yar leen, ndax jamono ji métti na métti boo xamante ne balaa nga koy xam ci kanam dund gi métti na. Boo daan am 10 tey amatoo 2 dërëm, boo daan am 5 tey amatoo dërëm, da ngay daw ba dee te doo am dara. Surtout nag ki dawul deful dara bëgg am, loolu mooy métit bi. Ki deful dara bëgg am, loolu mooy métit bi. Ñun ñii di daw, dañuy daw ba sonn te mënuñu am. Yow nga dawoo defoo dara nga bëgg am, loolu mooy métit bi. Nañu yenaat xale yi, utal xale yi ndaw yi nga xam ne amuñu liggéey, ñu am liggéey. Parce que tamit ndax école yi di jàng di jàng di jàng ba teg say këyit, war a am fuñ la dugal, ñu bàyyi la ci mbedd mi ngay taxawaale. Soo amul dara yërëm sa waay gis muy daw, faaw nga def naka su dul noonu. Loolu rek moo waral lii. Nañu gouvernement bi jàppale wàññi dund gi. Ceeb bi may dégg ne wàññi nañ ko, ceeb normalement war naa jar kilo 50, diwliñ war naa jar 150, suukar 100. Suñ ko defoon dund gi wàcc rek lu bari dina wàññeeku. Waaye dund gu metti gii moo waral lépp, te dund gi daa metti, nañ ko wax. Boo xëyee 200 mënoo ci jënd jën, nga bëgg a dépensé 400 jënd añ, bëgg a togg añ, bëgg a togg reer, tegg ndékki, foo koy jëlee? Boo dawul liggéey da ngay sonn, da ngay sonn, te boo liggéeyee sax doo am, ndax ñi la war a ñëw di jënd ci marché bi gisatoo ci kenn. Wanteer bi bari na, loo waroon am 10 dërëm tey da nga ci am 5 dërëm, te 5 dërëm yooyu mënalu la dara. Dëkk bi metti na, nañ ko wax te dee, metti na torop. Te sunu politiciens yi nag nañ ñu jàppale, ndax man balaa maa gis politicien ren élection dafa jot, suy ñëwee xëpp la 200, xëpp la 400, nga yaakaar lool la. Nañu yeewu, ku ne na nga politigal sa bopp. Sa politique bopp mooy nga liggéeyal sa bopp, xam yow yaay kan, mën a jariñu. Waaye nit bu wéeroo ci nit rek am leneen lu mu def. Man de Wàdd ci lii laa wéeru sama place bi ba ma juddoo ba léegi. Wasalaam.
Macha Allah, tata jekku musóor jekki robu tarkaal la, maa ngi lay jaajëfal, du kontaane di ku la kontaanee. Macha Allah, wax nga lépp, kontaan naa trop ci yow, di la jaajëfal bu baax a baax.